Waaw, tonton Medoune nag, ba tey ci biir soirée bi nga xamante ne mooy sunu yaay, macha Allah, toj fi sunu yaay Khady Mboup, waaye wax digganteem ak sunu yaay Fatou Guewel. Avant sunu yaay Fatou Guewel di ñëw, mu mel ne moom dafa ñëw confirmer ko, ndax maman Khady Mboup am na lu baax lu mu wax ci yow, macha Allah, wax ay kàddu yu baax, wax seen diggante. Bu loolu weesoo, maman Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama doom ji, may sama faale njóogu mi ci dogo faan. Waaw.
Mais li nga boroo da lan la?
Waaye gis nga ko rek, su koy jong sama mag ji dee fi jaar.
Mu mel ne sa diggante maman Khady Mboup, du ma ko laaj, du ma la ko laaj, ndax am na lu mu wax sànq te boobu ñëwagoo. Wax seen diggante, mu mel da ngaa ñëw def confirmation.
Waaw, Khady Mboup, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim. Ah, Khady Mboup dañ koy sant rek, di sant Seexul Xadim, di sant Khady Mboup, ndax Khady Mboup day nit ku baax, di nit ku yiw, di gor koo xamante ne nii Bëgg gi ma bëgg da ko firndeel ba waa àdduna xam ko. Fu mu toog, Fatou Guewel, Fatou Guewel, ba ñëpp naan Khady Mboup ak Fatou Guewel, Fatou Guewel. Te kat mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax ba muy siiw xaw ma ko, bi muy ñëw Ndakaaru indiw ma ko fi. Nekk na fi, nit ñi bëgg ko, di ko engagé. Xew bu mu dem, spectacle bu mu dem, Fatou Guewel, Fatou Guewel, nit ñi di ma ko wax. Mu egsi ba ci man, gën a firnde loolu, gën ma won mbëggeel, gën ma won cofeel. Kon bu xewlee, lu ma mën a jàpp, lu ma mën a nekk, dama koy bàyyi rek ñëw fekk si ko fii, sagal ko, ndax ki la bëgg moo la sonal.
Moo tax ndaanaan fekk si ne ndaanaan. Mais tey bu ñuy wax Fatou Guewel ci social ak def lu baax, du bett nit ñi, ndax ñu ngi lay gis yaa ngi def action sociale yu doy waar ak sa mouvement boobu.
Waaw, Noreyni solidarité, ànd ak jigéen ñi, jàppale néew ji doole yi. Waaw, noonu la rek. Àdduna moom li fi nekk mooy jàppante ak jàppalante, ndax tubaar fakàlla, macha Allah, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy may tey wuutale. Ba tax na am na ñu ko soxla ñoo xamante ne nii loo am mu néew néew, bul xeeb dara. Amal 20 nit amul 20, jox ko ca 20 ya, dimbali ko te Yàlla tax. Man loolu laa xam, loolu laay doxee. Yàlla na ñu Yàlla gën a jàppale ba ñu gën koo man ci kàttanam ak mbaaxam. Lu ñu am daal te fas yéene wuñu ko bokk ak doomu aadama yi, Yàlla bu ñu ko Yàlla jox.
Waaw. Am na solo. Mu mel ne da ngaa gëjoon a génn, sénégalais namm la, Covid bi téye woon lu bari.
Waaw.
Mais retour de maman Fatou Guewel mu nekk nar a nekk lu explosif. Yaa ngi ci waajtaay bi?
Incha Allah, incha Allah, ñu ngi ko fas yéenee def la 11 juin, di ko defee fee ca King Fahd Méridien Présidence. Incha Allah, Yàlla nañu dugg ak bisimilah rahmaani rahim, génneeg alhamdulilah rabbi alamina. Ni ma koy waxee toujours, man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp samay xarit lañu. Yéen sax ma gën a bëgg, yéen xale yi. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, bés ba Yàlla nañ ci egg ak jàmm ak salaam, te lépp luñ ci mébét fas yéene ko ànd ak Noreyni solidarité, ànd ak jigéen ñi, jàppale ñëw di doole yi, Yàlla nañu ko Yàlla mottalil. Luñ fa jëlee, Yàlla nañ ko bokk ak doomu aadama yépp, ku ci sa wërsëg ne ci dara Yonent bi, barke Seexul Xadim.
Waaye nag yaay, doo dem te laajuma li nga xamante ne mooy actualité, ndax da nga woyoon jigéen ñi woy wu rëy. Ñu gis seetans yi, gis nga agression yi nga xamante ne mi ngi am, ñu jëmale ko ci jigéen ñi, rey yeeg gaañ yeeg li nga xamante ne mooy insécurité bi am Sénégal.
Waaw, jigéen moom ndabal Yàlla la, li ma koy waxee toujours, saa yoo ko tuuree fay ko. Xale moomin la, ku koy bégal di ko dimbali, Yàlla bégal la. May waxaat rek, ndax dégg naa tey li xew ca Pikine, nit def ko jigéen, jigéen ju tollu diggante teg ci, mu dem, doomam dem, ci ngoon ñu reyaat beneen xale bu góor. Man dama jaaxle. Barki démb gis naa ku ñu dàq ba ci biir këram, ñu yore scooter am, ñu bëgg ko rey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nit ñi nañu delloo si seen xel, ndax ku ñàkk tax a ñànki, bu robinet yi ubbee di nga ruus. Nañu jéem a xoolaat suñu bopp, defaraat suñu toogaay, yaruwaat te nangoo liggéey. Ndax boo dee xale bu góor, nanguwoo liggéey, nanguwoo jéem dara, nanguwoo jàng métier, nanguwoo jàng école, nanguwoo dara, màgg ne yow damay am dara, loolu mënul nekk. Ndax loo jiwul doo ko fa fekk. Nañu yaraat suñu bopp, xool ci suñuy waajur, xam ne dañoo sonn ci ñun ba ñu màgg toll nii. Nañ bàyyi wax lu ñaaw, baaxul. Lii ma gis fan yii daal, man xaw ma ko. Li ma gis daal, may sama faali njoogu, xaw ma ko de. Rey nañ nii, gaañ nañu kii, jam nañu kii. Loolu ñaaw na, loolu ñaaw na. Dellusiwaat suñuy xel te jéem a doylu. Waaw, doylu. Li loolu yëpp rek ñàkk a doylu la. Ndax koo xamante ne ni nanguwoo liggéey, nanguwoo xëy, nanguwoo gontu, jàngoo ba jàng jotee, màgg bëgg am dara, ah, mënu nekk, mënu nekk, mënu nekk.
Waaw, kon nañ dëgmal la li nga xamante ne mooy fête nationale bi ngay waajal rek ak date yi, date yi ak répétition yi.
Waaw, répétition yi da ngeen di ñëw, répétition yi da ngeen di ñëw, incha Allah, le 11 juin la, bu ci Yàlla àndee. Kin faat maa la wax li, tagal yi dina génn, xale yi dinañ génn, ñëppay génn, maa la wax li.
Ayca, mi ngi noonu, tonton Medoune.
Wax loolu, madame Mbuub may sa sala.
Dégg nga jumelu Fatou Guewel moom tamit, sama bàjjan Ndeye Diagne Gueye Bisori, borom woy wu réew.
Ñu ànd ma ak moom nag depuis 83 ba tey. Da dara ñaawul. Billaahi, ñun daal Bisori mi si mbaaw, mari maa leen mi si kàddu gi tëddee, may sama faali njoogu, suñu maam a ngi doogu faam Abdou Ndateek Matar Ndateek may sa coro suñu maam.
Jeex na, xool sama bàjjan lam tagal, loo wax ci loolu?
Waa Jami. Waaw. Tubaarkàlla, macha Allah, yow nii nga mën a mel.
Ngoone sa yaay jeeg bi daa sëy ba seey te ba tey ma nga toog. Bi nga màggee nag, juddoo Pikin, yaroo Pikin, màggee Pikin, ñu takkee la Pikin, nga joxe fa dereeti yaaram, am jom, am fulla, am personnalité. Yow nii rek nga war a mel. Tey nag bisu Xadi Mbuub bi liñ fi indi mooy dañoo ànd ak Fatou Guewel Diouf, les amis de Fatou Guewel Diouf. Ci laa ànd, ci laa bokk. Fatou Guewel Diouf nag, gumba mi ci yoor waali mi ci mbuubaan guy dem ba maami Saar yaayi bodi kor bonaama ku ko way wëndeelu, ku baax, ku bëgg ñëpp. Madame Mbuub ku baax, bëgg ñëpp, di dox ci ay social. Te Fatou Guewel détaayul, bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji rëyee kor bu naa moom buub la. Kenn du Fatou Guewel Diouf. Muy préparé nag lu rëy, muy le 11, invité na la ci, ndax tubaarkàlla macha Allah, bés bu baax bi mooy le 11, bésu grande dame yi, bésu jeeg ji mooy le 11, na ko ñëpp waajal. Jami Gueye sama rakk ji ñaawoo, ñun guddi guddi Pikine la ñuy ñibbi.
Kon doxalal.
Guddi guddi Pikine.
Jëkkër ji lañ koy jox.
Ba tey tonton Médoune, sa papa laa taxawal tey, sunu papa sax laay wax, nga xamante ne moom njabootam samay xarit lañ, kenn si ñoom sama nitu bopp la, muy Talla Anne. Papa, fu mu ne nii yaa ngi tëj dëkk bi, bisimilah jàmm. Papa, nuyu naa la.
Non, maa ngi lay fay jami, di kontaan ci yow. Tabarkalla, macha Allah, Yàlla bu la cat dugg yaag sama doom ju baax ji Alaaji Madoune Diouf, parce que man dama kontaan bi ma la gisee, ndax Madoune day sama doom, di sama xarit, di xale bu am jom. Madoune bokk na ci xale yi nga xam ni sooy wax caméra ci Sénégal ba yëg ci moom, da nga koy jox yax ba mu seeñu ko fa. Tabaarakallaa, xamoo tax moo jàngal xale yi, xale yi jàngal mag ñi, te dafa yaru tey ba Yàlla yëkkati la yow mii teg la ci loxoom. Kon nag man fierté laay am dajeeg yéen Sorano bu su Xadi Mbuub, nga laaj ma ci seen site bu mag bii xam ne àdduna bépp a koy seetaan, ma war cee wax sama xalaat. Loo may laaj?
Papa, li may njëkkee ak yow mooy sa diggante Xadi Mbuub.
Waa Xadi dañoo bokk sëñ Babacar, waxuma sax ngoyaan bi ak aar bi, mais Xadi dafa bëgg sëñ Babacar Sy, te man xam nga ni sëñ Babacar moom ku koy bëgg ba yegg si ci man Pape Malick man ngay dimbali caatam mi ñuy jooy te noppeegunu. Sëñ Pape Malick mu baax ma si Malick rafet lool sa rafet jikko, mooy sama turandoo di caatu sëñ Babacar. Xadi moom nag jël sëñ Babacar teg ca kaw, looloo waral ma teew fii. Waaye nag sama liggéeyukaay muy la Sen TV, loolu tax na ma teew fi, kon looloo ma indi ci bis bi.
Sa liggéeyukaay muy la Sen TV, ñu gis ni yaa ngi fay développé ay thèmes yu am solo, di waxtaan ci àdduna, di waxtaan ci yariñ ak valeur. Ñu gis ni Sénégal fi mu ne ni crise des valeurs dafay am, papa, ndax récemment gis nga reyante yi fi am, ñuy reyante suñu biir, surtout jigéen ñu leen di rey, loolu ñaaw la daal.
Gis nga jam yi, tey rek laa ci mujj a wax. Sunu émission bi passé moo nekkoon sunu thème, waaye jam yi nit ñi sax dañu tiit léegi, ndax Sénégal li fi am muy crise des valeurs amu fi woon bu jëkk. Bu jëkkoon heure bu la neex ngay dox, heure bu la neex ngay tëdd, bu tàngaay jotee nga ubbi sa palanteer ak sa rideau. Waaye léegi boo ubbee sa palanteer ak sa rideau nu fuqu sa bët. Loolu doyul, portable boo yor wala lu baax nu jël ko. Xoolal soxna su baax si rek ni nu ko def tey. Jami, man daal crise des valeurs bi ngay wax, man Alaaji Pape Malick Gueye ci loolu laay yëngatu guddi ak bëccëg, di wax daal ni crise des valeurs boobu bari na lool ci réew mi léegi, waaye nag du tee fa ndox daan taa ba léegi tepp tepp baa nga fa.
Ma bàyyi la papa, comme que da ngaa nekk ci liggéey, li nga jot a wax am na solo, macha Allah. Looy ñaaxaat xale yi rek?
Ñaanaat leen na ñu am jom. Am réew soo ci nekkee bëgg a faj, bëgg bu teraanga jotee nga am ko, bëgg nit ñu baax ñi naw la, bëgg foo demee fa place, da ngay am jom. Te Sénégal gis naa fi nag xale yu ñàkk jom yoo xam ni sàcc du métier, agressé du métier, toroxal mag mag du métier, nekk ci dëkk bi di këf bagage si jàmbur yi, war ci jag-jag yi di gàddu yi fi jàmbur yi. Ma ni waaye lii lan la? Lii baa jàmm la?
Baa jàmm la.
Bisimilah jàmm waaye rek la leen waay.
Ismaïla, Ismaïla. Ismaïla, Ismaïla.
Xamante ne mooy Mori, doomu ndey Khalifa Mbergane. Mori, noo def?
Maa ngi nii.
Ñu tuddee doomu ndey.
Tey Barke Serigne Bamba, sama xol dafa fees. Sama xol dafa fees ba mënuma wax.
Bul jooy, Mori.
Kooku dama koy ñaanal mu gudd fan, dama koy ñaanal lépp lu mu bëgg si place am, Yàlla ko Yàlla defal. Xeebul kenn. Yére bi ma sol moo ko dagg sa xaalisam, te bu ne man yoon naa lu ma ko jëndee, may yére di ma taxaw, di ma dimbali te Yàlla tax. Te loolu dafa neex sa ànd, ñu ànd maag moom te nëbb ma daraam. Bàkki yonent bi, kooku dama koy bàyyi Seydina Muhammad. Bésam bi tey joomu ko. Tey sama xol dafa fees, musuma wax ba jooy de, mais tey il faut ma jooy parce que Khalifa Mbergane góor la. Khalifa Mbergane am na sama yërmande. Khalifa Mbergane xam na maay kan. Bàkk Serigne Bamba, te lu ma may day am valeur. Ba may ne sama ñaw korse yaa ngi nee. Bàkk Seydina Muhammad, dama koy ñaanal tey.
Ndeysaan, bul jooy Mori, bul jooy. Tonton Medoune, Mori xol bi dafa sedd, ndeysaan, xol bee sedd vraiment. Nitu Khalifa la, xaritu Khalifa Mbergane la. Bul jooy Mori, toogal. Bul jooy. Ismaïla kaay, Ismaïla Mbaye yegsil, Ismaïla yegsil. Ismaïla, sama yaram daa daw ndax Mori li mu wax ci Khalifa Mbergane lu sori ci xolam la.
Wallaay ndeysaan, li day wane ne tabarkàlla, macha Allah, Xalifa nit kese la. Tabarkàlla, moom soo ko fekkee marché HLM, gëmul lenn lu dul teel a xëy, guddee wàcc. Bu liggéeyee ba wàcc, mi ngi xool ñi nga xamante si ni seen loxo jotul seen gannaaw, mu di leen dimbali. Xale bi daal, Yàlla moom moo ko yaral boppam, Yàlla moom moo jël jukko ju ko neex def ko ci moom. Moo tax ba dama koy ñaanal Yàlla rek. Nee naa ko man dootuma la way, dootuma la tàgg, dootuma la wax leen lu baax. Dama lay ñaanal rek ci doole Serigne Bara, lépp loo yóotu rek nga jot ko ci darajey Seydina Muhammad. Xam nga ne lii Mori bu xëyee seen kër, Xalifa bu xëyee këram, balaa def dara day taal oto gaare buntu kër Mori.
Jël ko ànd ak moom ñëw marché. Su ñëwee yaa ngi dégg di kaf ak moom ak ree ak moom ba ngoon jot, mu jël xaalis jox ko, yabat ko ci otoom, ànd ak moom ñibbi. Loola wax dëgg Yàlla nag mënuma koo jàppe leen lu dul ak mbaax. Xalifa daal Yàlla ko Yàlla dolli jàmm. Man nag sama délégation bi tey doo fee ñëwee ñaari cër.
Yaa ko dirigé.
Maa ko dirigé. Xalifa Mer, délégation Xalifa Mbergane. Waaye nag jigéen ju baax, jigéen ju gore, jigéen ju muñ, jigéen ju am ngor, jigéen ju am personnalité, Ajaratu Ngoy Faal mu baax mi nga xam ni barki Demba Njaay taxaw naa nit ñëw ni ma waam Ngoy Faal mbaaxam gi, ma ne la yow toogal. Ngoy ba muy baax booba mënagul lu baax. Ngoy ba muy baax booba mi ngi nekk fii ci front de terre, bu liggéeyee ba ngoon jot di xool ñi nga xam si wéruñu wala yëpp dañoo xiif mu di leen dimbali. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Ajaratu Ngoy Faal ba faali ku ma ndaama samaam tëx ba balaa ma si dégg fukki balak ñaar tàkk jéerle ba ngoone maa Samba ak Siray sa tañang Fatima ta dimme bu ñun Njaay ma soog a seen men jimen biraan awoyam ni mu toll rek la jëfee, ni muy doxee rek na la toll, ni mu jëfee rek noonu la jëmmam ci toll. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, Ajaratu Ngoy Faal.
Kontaan naa. Ana Fatou? War ma Fatou mu yegg si. Tonton Medoune, beneen xaritu Khalifa Mbergane day yegg si wax, muy Fatou, moom it jigéenu Khalifa Mbergane la. Yegg sil Fatou, jigéenu Khalifa.
Waaw, ba mu bëri doole. Aujourd'hui nag c'est aujourd'hui, demain c'est demain, après demain c'est après demain. Khalifa Mbergane ginnaaw Yàlla moo teral nit ñi, Yàlla da koy teral. Khalifa Mbergane moo jàppale nit ñi, Yàlla da koy jàppale. Khalifa Mbergane moo jox respect, moo tax Yàlla jox ko respect. Khalifa Mbergane fu mu ñu woo dañuy bàyyi suñuy doom, bàyyi suñu lépp ñëw. Khalifa Mbergane ginnaaw Yàlla moo tax nag fu ma génn ñu naw ma. Khalifa rusuma présenté fenn, fu mu dem ci kàkkaatam bi la may dugal. Léeg-léeg sax dañuy toog ñuy waxtaan, bu ma jaayee ba pare teg sama pañe, mu naan ma faat ay bis bu ñuy dem fee, bis bu ñuy dem États-Unis di sinabante, sama xol day seet. Ginnaaw Yàlla moo tax fu ma génn ñu naw ma. Khalifa Mbergane daal moo tax jooytu ma ndey, jooytu ma bàyyi. Fu mu toll nii Khalifa Mbergane mooy sama lépp. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko guddi fan ak wér. Tey jii li ma sañse ko.
Wàcceel ma xool sañse bi. Tonton Medoune, xoolal li nga xamante ne moom la Fatou sañse. Khalifa ko def nii, kenn du moom.
Kenn du Khalifa Mbergane ci biir réew ci man. Sama waa ji Olof Njaay nee na doomu ñay boo koy ñaanal da nga koy ñaanal, bu ko ñaanal mu réew da nga koy ñaanal guddi fan. Khalifa Mbergane yàlla na guddi fan, ku ne amin, yàlla na guddi fan.
Mouri daa wax ci Khalifa ba jooy léegi.
Khalifa man moo tax ma ñeme. Ginnaaw Yàlla moo tax ragaltuma dara. Khalifa Mbergane moo tax ma ñeme, moo ma yokk jom, yokk ma fit, yokk ma doole. Khalifa Mbergane tax ragal ma dara sama àddina, moo tax sama xol féex. Khalifa Mbergane dalal na sama xel, yóbbuwul sama fit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amal jàmm yow, li nga sañse rafet na, defal la saf yow waay. Siifal Mouri ñëw.
Non, kenn mënut a wax si moom. Man xoolal, xoolal, bàyyi nañ koog Yàlla.
Ñëwal doxal Fatou. Ndeysaan, ñoom it ay xaritu Khalifa Mbergane lañ. Macha Allah, sañse nañ ba jekk, def nañ ba mu baax, def nañ ba mu gën tonton Medoune. Macha Allah, doy na waar ndeysaan.
Li ngay def neex na, am nga jom, teel a xëy guddee wàcc. Barke yonent bi, bëggoo daray góor bëgg ma nag dootoo ko defati. Maa la gën a bëgg, barke Mouhamed. Xam nga lii ku nangu moo tax noonu yi nañ nangu rek, noonu yi nañ nangu rek li Yàlla dogal. Fajo ba ngi ni tey derrière Grand Théâtre, derrière Sorano. Maa ngi ni man ragal ma dara.
Bu ne muut réew mi yëngu na.
À cause de Khalifa Mbergane sama waaj. Maa ngi ni Grand Théâtre.
Di xeeñ parfum bu neex nag.
Maa koy jaay.
Da nga doy waar.
Khalifa Mbergane sama waajee ma jàppale may jënd di jaay. Nekk la grande commerçante nag du Sénégal. Nee naa la ragal ma ndax sama waaj.
Doxal. Tonton Medoune, ma taxaw ak keneen ci délégation Khalifa Mbergane muy cousin yow.
Waaw kay Dada, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Dañoo ñëw tey ci Khady Mboup gi teewal Khalifa Mbergane, ki nga xam ne dañuy faral di wax buñ ne diw baax dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, waaye yaakaar naa man mën naa koo seedal ndax man mi di wax cousin la, papa mag sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, du dëgg. Khalifa dañ di wax ne doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, waaye dañ koy ñaanal.